Droits de l'homme ngir naqaru sàkku tam ñu bàyyi leen. Dañuy déglu njiitu Forum du Justiciable, Babacar Ba.
Dañu décider saisir le groupe de travail des Nations Unies sur la détention arbitraire à travers la procédure dite action urgente, mais également saisir le Haut Commissariat des droits de l'homme, parce que dañu jàpp que ni État du Sénégal dafa nekk di violer un principe sacro-saint, un principe fondamental, muy le droit à la santé en toutes circonstances. Parce que tout simplement mënuñu accepter ay nit nekk dans les liens de la détention et que seen état de santé est devenu extrêmement critique, seen wér-gu-yaram mayetu leen ñu nekk ci biir kaso yi. Dem na am na si ñoo xam ne sax médecin moo wax loolu. Alors État du Sénégal continuer di leen bàyyi ci biir kaso bi ba seen dund nekk ci xottu gerte. Ba tax na loolu gannaaw organisation de défense des droits de l'homme yi alerté nañ. Parfois sax juge d'instruction day proposer ne nañ leen mettre sous bracelet électronique, mais l'État du Sénégal s'entête de les maintenir en prison ba nga xam ni seen dund dafay nekk ci xottu gerte. Moo tax ñun gannaaw artu nañ, ñu jël décision au niveau du bureau exécutif ne le plus rapidement possible dañuy clamer État du Sénégal fële ci kanamu le groupe de travail des Nations Unies sur la détention arbitraire, mais également clamer État du Sénégal au niveau du Haut Commissariat des droits de l'homme, parce que tout simplement dañu jàpp que ni le droit à la santé, c'est un droit fondamental. Question wér-gu-yaram kenn waru ko fooy. Nit ki bu dee dafa feebar nekk dans les liens de la détention, kooku da nga koy bàyyi mu dem faju ji. Mun nga ko defal bracelet électronique, mais maintenir ko ci biir kaso yi ba nga xam ni wér-gu-yaramam dafay dundam dafay nekk ci xottu gerte. Loolu lañ jàpp que ni du dëgg, du yoon.
Mu nekkoon Babacar Ba, jiite kuréel gii di Forum du Justiciable, di kuréel guy seetu ak yelleefu doomu aadama. 1h tegal 5 minute ca couloir de la mort ak Camp Jérémie nekk ci université Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen
Oui, ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu njàng mi, rawatina daara yi kaw yi ak université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Tey jii ay jàppante yu métti amoon fa diggante ni nga xam te ne ñooy takk der yi ak étudiants yi. Étudiants yi nag wéy ba léegi di front ngir sàkk ñu fay leen seen i bourse. Am na ñu bëri ci ñoom ñoo xam te ne jëlee ñi ci gaañu gaañu. Teewul nag nee neen tey lañ gën a dogu ci xeex bi, dañuy dem ba jeex. Dañ ci dëkk wàllu fay di président amical étudiant yu fac droit, bokk tam ci collectif des amicales bu université Cheikh Anta Diop.
Donc nag ñun nag dañoo nekk collectif ba nga xam ne balaa ñoo engagé xeex, dañuy dem ci négociation ba pare. Pendant 2 à 3 mois dañoo négocier, parce que am na étudiants yoo xam ne toog nañ 13 mois kenn fayu leen bourse. Parce que nag dafa am la nga xam ne ministre bi moom moo ko expliqué pour jéem a manipuler opinion bi. Ñun loolu noonu moom xam na ne ce qu'il a dit, c'est pas, voilà, c'est pas la réalité. Ñun xam nañ ko, communauté bi xam nañ ko. Et donc nag tey bu fekkee ne maanaam dañoo bëgg a masquer rationalisation budgétaire, bëgg ko masquer ci affaire faute de gestion, ci affaire finance publique, non, nous on va pas entrer dans ces débats là, parce que depuis 1960 étudiant bu jógee licence di xaar, voilà, di xaar master, dañ ko koy fay. Donc nag duñu ñëw ba tey ne loolu noonu mënul nekk parce que étudiant bi deful inscription wala def na inscription. Donc on va pas entrer dans ces détails là. Donc nous, nous maintenons notre mot d'ordre, maanaam dañuy xeex lii parce que c'est pour les générations futures. Tey on a des centaines de, voilà, d'étudiants yoo xam ne dañ leen a gaañ, dañoo gaañu des fois ay fractures yu métti. Ba à l'heure où je vous parle, ñu ngi régler ay prise en charge pour yóbbu étudiants yi au niveau, voilà, hôpital CTO, parce que coût bi mënatu leen faj. Donc nag on mesure pleinement combat bi, métti méttiwaay bi, mais on ne recule pas. Donc tant que les bourses ne seront pas payées, tey UCAD du am jàng, nekkul lu ñu gënal. UCAD aussi, alentour UCAD tamit dañ koy bloqué, même si nekkul ba lu ñu gënal. Mais nag njiit, wax ak moom ki nga xam, wax ak moom, négocier ak moom, parce que étudiants yi depuis pratiquement 2 ans wala depuis bi fi régime bi nekk ba kenn déggu leen. Nit ñi sax dañoo jàpp ne non, étudiants yi bàyyi nañ xeex, c'est parce que dañoo comprendre woon.
Mu nekkoon Waly Diouf, jiite amical étudiant yu fac droit, bokk tam ci collectif des amicales bu université Cheikh Anta Diop. Étudiants yi nekk ci université yi Sine Saloum, ñoom tamit yëngu-yëngal ngir sàkku seen i bourse, wante tam seen chantier université bu ñu yeggali ko tax ñu tàmbali grève 2 fan. Yemuñu ci, dañoo génn tam seen rakk yi nekk ci lycée yi ak collège yi nekk foofu lay ca diwaanu Fatick. Aminata Goudiaby.
Ak tiitaange ñu nemmeeku ko ci élèves yi, ñenn ñi di daw, ñi di yuuxu, di jaar fu nekk. Tey ji ci suba nag bi 9h di jot, daanaka yàggul dara la ay étudiants yu yore ay xeer dugg ci lycée Coumba Ndoffène Diouf, dakkal cours yi fa amoon.
D'accord.
École privée bi nga xam ne moom moo dend ak moom itam dugg nañ fa, génne itam ña fa nekkoon nga xam ne ñu ngi toogoon tranquillement di def cours.
Je m'appelle Djibril Fall, c'est le président de l'amicale des étudiants de l'UFR CFA. On nous d'apprendre, d'étudier et on empêche aussi les autres. Donc c'est notre seul moyen.
Ñoom nag li ñuy laaj bëri na, waaye bokk na ci ñu fay leen seen bourse ak itam ay bërëb yu mucc ayib yoo xam ne mën nañ faa jàngee. Li ñu bëgg nag mooy nee ñu eggale liggéeyu université bi, ndaxte nee ñu chantier bi bi ñu waxee ni dañ koy livrer yàgg na, te ba léegi loolu dara amagu ci.
Mouvement d'humeur bi, li ko waral mooy non paiement des bourses, des rappel promotion 5 et la non livraison des chantiers. Donc actuellement si ay locaux provisoires la nekk, te loolu permettre ñu jàng correctement. Amuñu amphithéâtre, amul laboratoire, alors que nous faisons des formations professionnelles. En plus de cela, il y a des étudiants yoo xam ne nekk nañ fi depuis plus de 5 ans, ne ko demaguñ sax seen troisième année, deuxième année lañ toll. Donc bu imaginer le retard que ça a fait, amuñu nombre de professeurs bu doy. Yow si ay locaux provisoires la ñu nekk ñëpp, te pourtant suñu université mi ngi fii nii.
Police nag dafa mujj jël ay grenade lacrymogène ngir tasaare élèves yi nga xam ni ñoom ñoo taxawoon fees dell ci mbedd mi jëm yoonu lycée bi. Grève bi nag, buñ sukkandikoo ci président amical bi, nee na 2 fan la nar a duré. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby lam ca Fatick, moom tamit ca Thiès. Foofu tamit étudiant université Iba Der Thiam ñi ngi yëglu. Li ñuy bëgg mooy ñu fay leen seen bourse, naka noonu tam chantier yi di bâtiment yi ñuy tabax ca campus ba ñu daal di koy yeggali ci ni mu gën a gaawee. Nee neen nag ñi ngi déglu kilifa yi, lu ko may rek ñoom tamit daañu wane seen bopp. Leeral Cheikh Anta Diop.
Étudiants yi jàng ci université Iba Der Thiam bu Thiès bi de mer nañu lool. Nee nañu direction des bourses dafa xëy rek génn yenn étudiants yi ci liste ñi am bourse. Baye Modou Diop moom mooy vice président conférence des amicales d'étudiants bu université Iba Der Thiam bu Thiès.
Direction des bourses moom le ministère de l'Enseignement supérieur jël comme dogal, parce que bu ñu jëlee décision coupé ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fin de cycle licence, itam nekk fin de cycle master, te itam ñi ngi nekk ci seen cursus di ko continuer, loolu ndogal la boo xamante ni jël nañ ko te arrangé wu li nga xamante ni mooy les étudiants yi nga xamante ni ñoo nekk ci université yëpp ci Sénégal, waaye itam rawatina fii ci université Iba Der Thiam bu Thiès. Loolu yi nga xamante ni moom lañ doon utiliser ngir fay seen ay logement, fay seen dund, fay seen transport, bu ko état bi coupé te jaaralewu ko ci yoon, ñun en tant que étudiant dañ koy naqarlu ba fu naqar mën a yem.
Muy lu bees lu ëlëm étudiants yi, naqari leen lool. Nee nañu jamono yi bu ñu daggee bourse étudiants yi, duñu am fu ñu dëkk, ndaxte ñu ci bëri dañoo luwe ay kër ci biir Thiès. Sàkku nañu ci nguur gi bâtiment yi ñu tabaxoon ñu gaaw baral liggéey bi jox ko étudiants yi.
Nañu xam ne université bu Thiès dafa fees dell, amuñu infrastructure pédagogique, amuñu infrastructure sociale. Étudiants yi ñu ngi tëdd ci chambre yi à 15 personnes, te loolu teguñu ko fenn, doonu benn norme sanitaire.
Nee nañ ci ay fan yu néew bu leen nguur gi tontuwul, daañu dellu ci seen manin.
Ñoo di les autorités que ne ñi ngi leen di xaar fii ak bis yu néew, bu ñu deful li nga xamante ni moom la ñuy xaar ci ñoom ngir delloo étudiants yi àq ak yelleef bi ñu amoon, nañu xam ne fi ñu tegoon suñu tànk ci mot d'ordre boobu duñ ko yëkkati, te danañ dikk ak nu mu gën a safee, parce que lii ñun ñoo ko moom.
Étudiants yi nekk fii ci université Iba Der Thiam bu Thiès nee nañu buñ leen taxawul daañu génnaat ci mbedd mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax ci coowal suuf lu am ca quartier Darou Salaam nekk ci Kër Ndiaye Lo extension ca commune bu Sangalkam. Foofu nag ñi nga xam te ne dañu am ay pàkk foofule, ñoo gis ne dañ waay moo bëgg a ñëw teg loxo seen suuf, te loolu nag nuñ ko nangu. Nee na nag taxaw nañ temb ngir lu ñu mel bañ a am. Dañ ciy déglu Pape Sall yor jokkoo gi ci kuréel gi ñu leen ëmb. Pape Sall ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne.
Site bi, suñu mbokk berger yi ñoo ko moomoon, ay nag ñoo fi nekkoon. Ñu jox leen ko en 1987 par la communauté rurale de Sangalkam, mu destiné au pâturage. Bi ñu demee ba dëkkandoo yi jege si, ñu transformé ko en usage d'habitation, mu nekk dëkkuwaay. Ku fi am yaag suñu mbokk pël yi yéen a collaboré ba nga am ko dans les conditions légales. Kon nag ñun tey mënuñu gëm Khalifa Gueye bi nga xam ne dem na justice ñu gagné ko, mu demaat def appel ñu gagné ko au niveau de la cour d'appel, mais tey ba léegi il persiste et continue à nous perturber dans notre site. Te wax dëgg Yàlla, ñun mënuñu 2 semaines, 3 semaines yu ne DSCOS ñëw fi di bind suñu miir yi. Suñu xale yi dañu war a jàng épanouir, te bëggatuñu situation bi mel noonu di am si site bi. On est 300, 400 pères de famille ak mères de famille yoo xam ne tey ñu ngi si site bi avec tous ces bâtiments. Benn nit Khalifa Gueye waruñu mën a ñëw di ñu perturber. En tout cas ñu ngi xamal le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, avec la politique du jub jubal jubbanti, dañu bëgg Khalifa Gueye mu jógee si site bi. Ñun ñaanuñu ku ñu jàppale, ñaanuñu ku ñu dimbali, mais Khalifa Gueye mënu am un faux document, ñun ñu gagné que deux fois justice, mu continuer encore di dem si ay procureur di ñu perturber. Loolu dafa war a jeex. Li ñu ñaan mooy décision yi nga xam ne jógee na justice, nañ ko appliquer. On nous demande que l'application des décisions de justice. Loolu rek la ñu wax. Lii wane ne dafa yor faux document, kayit bi sous-préfet bi fi nekkoon moo bind kayit bi le 31 décembre 2019. Marceli Thiaw moo ko bind, xamal Khalifa Gueye ne ko kayit yi nga yor baaxul parce que nekkul suñu répertoire.
Mu nekkoon Pape Sall doon wax ci turu ñooñu dëkk ca Daaru Salaam Kër Ndiaye Lo extension. 1 heure tegal 15 minute ca Caaroy Gaax ak Caaroy Géej.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ndem foofa ca Caaroy, wax nag ci boom gu ñu boomoon ay tirailleurs sénégalais, soldats yu demoon xeexali France atum 1944, ñibbisi ñu boom leen benn fan ci weeru décembre. Mu def nag tey 81 at. Xew-xew bi nag ñu doon ko amal ca Camp Thiaroye ci teewaayu kilifa yu bëri, bokk na président de la République Bassirou Diomaye Faye, nag noonu tam naataangoom bu Gambie Adama Barrow ak vice président bu xëyum Côte d'Ivoire de Tiémoko Meyliet Koné. Nag démb nag commission Thiaroye daal dinay génne ay résultats yu njëkk nag jëm ci liggéey bi ñu doon amal ngir xam dëgg-dëgg lu xew ci mbir moomule. Ci loolu sax dañ ci déglu professeur archéologie bi nekk ca université Cheikh Anta Diop, Moustapha Fall, ci micro seeni naataango yu RTS.
Des thèses ont été avancées relatives.
Caaro ji nag am na ci ay kaddu yu bëri yu nu yëkkati ngir jéem a gindi nit ñi ci la fa xew. Ñun nag ci suñu liggéey dañu doon jéem a seet yi kaddu yi jëkk yëpp yan moo ci gën a nuuru dëgg, ndax ñun am nañu ñetti pàcc ci ñu sukkandiku ngir jéem a taxawalaat feeñal dëgg ji. Am na ci ñoo xam ne ñoom ñooy liggéey ci archive yi, lañu wax jàpp nañ ko. Ñii itam di nettali démb ci seen doom ak seeni sët, loolu itam lañu wax tee nañu ko. Ak itam mooy li ñu fekk fi, mooy jumtukaay ya fa woon te ñu fekk ko fii. Yooyu yëpp dañu ko boole ngir mën a xam dëgg. Ñun nag dañu sukkandiku ci li ñu fekk fii, mooy jumtukaay yi fi des, ñu càmbar ko, jàngat ko ngir mën nag génnee lu ñu jàpp ni lii moo war a tax ñu xam dëgg gi xew Caaroy 44. Suñu kuréel gi nag jot naa liggéey bu baax a baax, xoolaat ni nu defee bàmmeel yi foofa, mu càmbar ko, xool ngir ñu mën a xam nag dëgg-dëgg njaay lu xew foofa. War nañu nag 37 bàmmeel yu nu xool. Am na nag lim gunu ca tënqi, xool ko tijji, ndax yooya dëgg-dëgg bàmmeel yi ay tirailleur la wala bàmmeel yi kese la. Dëgg la nag, tomb yooyu nag am na ñu fekk ñu rob leen foofa, waaye rob ga dafa jiitu Caaroy 44. Li ñu ci nemmeeku nag mooy ñetti xeetu fitna dañu gis. Bàmmeel yi jiitu nan leen faatee wuute na ak ña topp ca ginnaaw. Ñooña itam seen xeetu faatin wuute na ak ña ci seen gannaaw ñoom. Am na ci ñoo xam ne sax ñoom dañ leen fekk ñu sol seen col ko yëpp, col ko takk der yëpp ba ci ngànnaay ak yooyu sax dañu fekk ñu robaale leen ko. Am na ci nag koo xam ne dañoo fekk moom nu takk ko, moom dañ koo jéng, moom noonu leen ko fekkee mu faatu. Am na ci koo xam ne dañ koo tiire fital, ak kenn koo xam ne dañ koo dóor ca bopp ba yur ko toj.
Et là, ensuite, un où on a trouvé une balle et l'autre, il y a la calaque crânienne qui a disparu.
Nekkoon professeur Moustapha Fall di professeur archéologie. Malal Junior Diagne leen ñu tekki la ay kàddoom. Des ci xeex ba léegi ngir màggal bés bi nag, ministre éducation nationale jëloon dogal sàkku ci école yi ci réew mi yëpp tey jii ñu jàngale histoire Thiaroye 44, su ko defee xale yi xam ko, di la xam te ne topp nañ ko bu baax a baax. Lu si mel ni ci école élémentaire Mamou Diakhaté nekk fii ci Médina, kon tey def na leçon jëm nag ci li xewoon ca Thiaroye 44. Ñu ngi di jàngalekat yi ak tamit élèves yi rafetlu ko, ndaxte nee na ñu day tax ñu gën a xam taarixu réew mi. Ibrahima Kexamalo.
Ñu ngi fii ci diggu ëttub école élémentaire bu Mamour Diakhaté nekk fii ci Médina. Fii ci waxtu récréation bi xumb lool te dagan la def. Tey nag di bis bu ñuy màggal 81e anniversaire bu massacre Thiaroye 44. Jëwriñ gi gàllu lépp lu ñeel wàllum njàng mu suufe mi joxe woon ab ndigal ñu jàngale leçon boobee ci bërëbu jàngalekaayu biir réew mi yépp, muy ab mbir bu école élémentaire Mamour Diakhaté respecté lool. Mamadou Khadir Cissé di ab jàngalekat yore it classe bu CM2.
Ndogal la bu ñu doon xaar depuis bu yàgg. Lu am solo la ci programme mu Sénégal. Xale yi dañoo war a xam ni Sénégal seeni jàmbaar ak ma ñu fi newoon dañoo mës a jàpp ci taxawaayu France ak ànd ak ñoom ba ñu libéré ko.
Ndongo yi moom mel na ni mokkal nañ ca teel leçon bile, ki ci mel ni Mouhamadul Fadel Keita mi del soit sax ci taarix bi.
Ni français daal ñoom dañoo waroon fay sénégalais seen xaalis, léegi sénégalais di leen ko laaj, léegi ñoom fa fay ñu leen ba pare ñu rey leen.
Nga ne ñaari xarit la woon, kenn ki mënul woon wax, moo ñëwoon di yee kenn ki.
Waaw, moo ñëwoon di leen yee, mais ñooñu dégluwul leen, ñu continuer di nelaw. Après am na ko mu yee ko, kooku dem yee ñëpp, ñu ñëw foofu noonu fekk foofu di tàq, ñoom ñuy daw. Français ñëw ak ay machine de guerre yu nganda di leen tirer ay bal ba ñoom ñëpp ñu mujjee dee, ba mu des moomo bi ak benn xaritam. Si la nem ba ñu yeewoo defar nañ fu mag, loolu ba tey mi ngi fi si Caaroy sax fu ñu leen suul ñoom ñëpp.
Jërëjëf, tàccu leen ko bu baax.
Bu ñu sukkandiku ci directeur bi Ndiouga Sall, moom xamle na ni xalaat bu baax la jëwriñ gi jël ngir ñi jàngal xale yi seeni baaxi maam.
Histoire doomu aadama ko war a xam histoire am, li xewoon démb avant muy juddu, te loolu dina ko mën a permettre mu positionné wu pour ëllëg.
Ca école élémentaire Mamour Diakhaté, leçon bi soxal massacre bu Thiaroye 44 daat nañ koy joxe ci anam gi mu gën a yembe. Ñoom ñëpp nag dëppoo ci ni lu am solo la ngir ñi jàngal xale yi lu soxal massacre bi ni mel ak histoire yi ni xeetoog.
Ibrahima Kera Mballo. Gannaaw njàng mi, ñu wax ci wér gu yaram. Tey benn fan ci weer décembre tam di bés bi nu jagleel xeex sida. Ci loolu nag, ca diwaanu Tamba foofu nag gis nañ ne feebar bi mi ngi law bu baax a baax, dem sax ba ëpp limuk moyenne nationale bi ci biir réew mi. Tax nag ba ñi nga xam te ne ñooy waa docteur di ñaax askan wi ñu gën a moytu, jëm gën a jug ci feggu gi. Dañ ciy déglu directrice régionale de la santé bu Tamba, docteur Céline Dieng, ci micro Papa Seyni Diallo.
Transmission bi wàññeeku na bu baax a baax, ndaxte boo jëlee 100 nit, daanaka ñi amee sida bi ci boppam àggul ci kenn, maanaam 0,3. Mais malheureusement Tamba dafa bokk ci région yoo xam ne que feebar bi mu ngi continuer di fi law, te loolu tam ñi ne woon tey ci semaine bi nii ci journée mondiale lutte contre le sida dañ koy bañ. Transmission diggante ñaar ñi ko séq, mais transmission aussi diggante yaay ji ëmb jox ko doomam wala mu koy nàmpal. Te li ñu ci metti dafa doon yoo xam ne que mën nañ ko arrêté, mais ci kaw nit ki teel a yëglu, nit ki teel a àgg hôpital, ñu mën ko faa saytu. Biir région ñu ngi compter ne que vraiment am nañ une vingtaine boo xam ne que ñooy suivre vraiment traitement yi, mais xam nañ ne que ñu bëri ñu ngi ñuy raw ci biir gox yi, ci biir koñ yi. Naam, ICP taxaw nañ, docteurs yi taxaw nañu, waaye yenn saa yi dañuy nekk ci condition yoo xam ne que du leen yomb ñu agsi. Mais terewul ñu ngi ciy xeex bu baax a baax ne que du ku jigéen ki rek moo war a faju. Nga feebar dem faju bokkul ci ragal, ci toppatoo sa bopp la.
Mu nekkoon directeur Céline Dieng, di directrice régionale de la santé bu Tamba. Daaneel ak waa météo yi artu nee neen nag lu ko dalee suba jëm alxamis, suba ci talaata ji ba alxamis, niis dina am ak tamit ay wis-wisal ci yenn gox yi ci réew mi, rawatina nag ci bët gànnaar ak diggu réew mi. Wis-wisal yooyu sax tamit ñi ngi koy xaar ci diwaan yu mel ni Ziguinchor, Matam ak Tamba. Nee neen tamit sedd dina dugg si ni nga kon ak liw. Tax nag waa ANACIM lu jëm ci taw yooyu nga xam te ne ay taw ëgg la, ñuy ñaax nag ñii di baykat yi ak sàmmkat yi ñu bàyyi xel, ndaxte mën naa yàq li nga xam te ne góoboon nañ ko ba noppi, nag noonu tam dina laal jur gi.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Mohamed Ali Mouba. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, Alaaji Ndiogu, nuyu la, ñaanal la jàmm.
Jërëjëf. Dañ koy tàmbaleeg réewum Guinée Bissau. Ñiy dox tànk jàmm te CEDEAO yebal leen, ña nga foofule ci réew ma ngir xool ñu jàmm di dellusi.
Waa médiateur CEDEAO yi nag, xam ngeen ni ñoom ñoo war a kon waxtaan ak militaires yi jël nguur gi foofule, xool naka la ñuy ramener l'ordre constitutionnel. Loolu nag mi ngi xew gannaaw junte militaire bi commencé di former gouvernement boo xamante ni gouvernement de transition d'un an la. Kon kii jiite délégation CEDEAO bi mooy président en exercice CEDEAO Sierra Leone bi di Julius Maada Bio, chef d'État bu Cap-Vert. Kon njiitu Cap-Vert, bu njiitu Togo wala seeni représentant CEDEAO nag, xam ngeen ni dafa suspendre Guinée-Bissau ci seen instance yëpp gannaaw kon coup d'état boobule, Alaaji Ndiogu.
Oui, wax léegi.
Ci Gambie.
Réewum Gambie ak jàpp guñ jàpp Sana Mandiang, mbokk nag ci jàngaleer yi ne garde corps yu président ba fa woon di Yaya Jammeh. Loolu nag nekk na lu baax pour Sénégal ak tamit Gambie.
Xam ngeen nag kooku jànguleer la woon, kon bokkoon ci milice daanaka politique boo xamante ni Yaya Jammeh moo ko yoroon, ñuy faat ay nit foofule. Moom nag dañ ko jàpp ci Casamance gannaaw lëkkaloo boo xamante ni état bu Gambie ak état Sénégal def am nañ ko. Moo tax kon ñu jàpp kii di Sana Mandiang. Laaj nañ nag kii di solo colonel Sangoum Fati, nekkoon colonel de gendarmerie, tey ji nekk à la retraite. Laaj nañ ko moom naka la comprendre jàpp boobule. Nee na lu baax la, ndaxte dina tax kon xëy na ñiy bëgg a jàppale kii di Yaya Jammeh mu ñibbisi kii ci nguur gi du yomb ci ñoom, ndaxte état Sénégal am na bët ci kon Gambie.
Bu fekkee ne ñaari dëkk yooyu seen takk der yi di liggéeyandoo, di wóolonte, yu mel noonu lay jur.
Parce que ñii, parce que ki ñu jàpp, ñëpp ne ay toqi doon yu mag lañ def, ay yoo xam ne nit yu bare ñu faatu parce que si c'est ñu yoo xam ni ci seen loxo la jaar. Donc loolu moom dañ ko ci def, loolu lay wone, day wone également ni tant que lëkkaloo baa ngi am fii, mun nañu dal xel un peu, parce que ñoo xam ni dañoo bëgg a indiwaat yeneen problème comme président Jammeh bu ñu wax ne day ñëw. Bon, xëy na mun na indi de toute façon disons seen waa Gambie ñoo koy réglé, mais fekkee ne day indi ay menaces, ñu ne foofu nag foofu la ñuy taxaw. Moo tax coopération daa kóolonte ak dëkk yu ñu wër, loolu moom moo lu jar a am importance la. Moo tax ñu tam ñu ngi bàyyi xel li xew Guinée Bissau, koy bàyyi xel bu baax, parce que vraiment lëkkaloo bu baax la. Dina daal la ñu ngi yaakaar ne dina continuer si na en tout cas njiitu réew bi ba mu jéego yi mu si def moom mun nañ ci am yaakaar.
Ñu dem, Alaaji Njogu, fële ci Cameroun, opposant Paul Biya, kenn ci ñoom jot na ñàkk bakkanam ci prison Anicet Ekane. Moom nag xam ngeen ni opposant la nguuru kon Paul Biya. Ñu jàpp ko nag ci temps boo xamante ni gannaaw présidentielle yi. Xam ngeen ni kon nekkoon na koo xamante ni da doon jàppal tànk Issa Tchiroma Bakary. Ñu jàpp ko ci loolu nag ndaxte dañoo jàpp ni moom am na positionnement politique boo xamante day tax ñu def incitation au soulèvement populaire. Moom nag ci prison la nekkoon, mu dee foofule. Ba léegi nii xamuñu naka la ñàkkee bakkanam.
Jaajëf docteur.
La fay Alaaji Njóob.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak championnat bi Ligue 1. Suñu attaquant yi ñoom nag dafa mel ni seen tànk daal jubul parce que li lekk caax yi bëriwul.
Daanaka fi mu toll nii moom bëri na ay match nul 0-0 ak yooya, ndax gaañe du nu dugal, dañuy dem ba jib kaañ yi daal di xaaj mu daal ci baar yi mbaa mu dem ca mbooy ga. Loola nag liggéey la bu nu war a def ngir fexeendi ba gaañ yi nekk ay dëgg dëgg njaay ay lakkati caax. Sore Caam jot na ca sëgg gëstu ko ak ñuy nekk ci football bi, ñi jéem a xam lu waral loolu ak itam la moo cay doon saafara.
Ñàkk efficacité attaquant yu Ligue 1 yi, loolee gën nañ ko nemmeeku gannaaw njeextalu juróomeelu bëccëg bi nga xamante ni 9 but képp moom moo ci daal di dugg, lu wuteeg la ñu nemmeeku woon ci bëccëg bu njëkk ba nga xamante ni 16 but duggoon nañ. Am na ci nag yenn ci ay équipe yoo xamante ni ba fi mu nekk nii dañu am ay jafe-jafe, mu bokk ci Jaraaf bu Dakar mi nga xamante ni ci juróomi match ñaari but képp la ci daal di marqué. Ka leen di tàggat du Souleymane Diallo firndeel ko.
Même man damay laaj question bi, dama koy wax xale, et pourtant suñu séance d'entraînement yi lu si bëri dañ koy def genre la zone de finition, parce que études yi dañu wane ni zone de finition, surtout dans les 16 mètres 50, 48 % but yi ñu dugal foofu lay xewee. Donc c'est pourquoi bu ñuy def nos séances d'entraînement lu si bëri dañuy jouer dans zone boobu. Mais bu ñu ñëwee effectivement contexte bu ute la fee ñun la suñ biir, mais fii y a un adversaire. Maintenant il faudra que ñu contextualiser ni ñu koy defee entraînement, ñu mën ko defee fii.
Beneen équipe di Stade de Mbour moom naam dugal na juróomi but ci juróomi jogante yi, waaye gis nañ ni quatrième ak cinquième journée bi dugaluñu ay but. Loolu it ñu war ko jooyanti bu ñu sukkandikoo ci ka leen di tàggat di Ansou Diadhiou.
Kon c'est vrai, contre Pikine dugaluñu, mais en deuxième période nous avons quand même élevé le niveau notre jeu ba ñu doxaloon gagné Pikine. Mais tey moom wax dëgg Yàlla moom Jaraaf moo ñu moom.
Beneen équipe boo xamante ni itam dafa tële moo di AS Pikine mi nga xamante ni ci juróomi jogante benn but képp la ci daal di dugal. Foofee tamit ka nga xam ni moo leen di tàggat di Massamba Cissé gis ni lu ñu war a jubbanti la, te sax du AS Pikine rek, bëri na ay équipe yu mu dal.
Je parle généralement ci championnat bi. Jàpp naa ne daal ñun entraîneurs yëpp wala ñu gën a liggéey sur le plan offensif, dalal xale yi, mettre leen en confiance pour que ñoom ñu mën a dugal ay buts pour que championnat bi gën a attractif.
Mu mel ni loole li ko firndeel moom moo di am na yeneen i équipe yoo xamante ni ñoom it benn but keet la ñu dugalagum, mu di Guédiawaye FC. Fi mu nekk nii nag booy xool sax ci meilleur buteur yi ñaar lañu, mu di Lamine Sagna bu AJEL ak Ousmane Mbengue bu Gorée, ku ci nekk ñetti but képp nga daal di dugal.
Mu ngi noonu kon ñu jàpp nag ne football bi Ligue 1, Gorée moom moo nekk ca kaw, topp ca moom Casa Sport ak Stade de Mbour ca suuf. Ñaaxi Tali gannaaw juróomeelu journée moom moo nekk ca kaw, 13 poñ la am, topp ca équipe bu Guelwaar FC ak Teranga FC. Ñaar ñi di topp ci moom ay équipe la yoo xam ñu ngi soog a jóge national ñëw ci ligue professionnelle.
Daañ dañuy woy wax ci lu ñu dul faral di waxtaanee muy damier, jeu de dame. Fédération bi di sargal ndam si Yàlla Ndiaga Samb ne woon GMI di grand maître international.
Moom nag ku mënoon a jouer boobu xeetu jeu di jeu de dame la. Mu génn àdduna daaw. Ren nag ñu defal ko xumbaay mu rëy ngir daal di koy delloo kon njukkal. Abdou Diouf Diagne teewoon na ko.
Tournoi bi la nag ñu koy amal ci naqar, ndax nag dañuy fàttaliku Ndiaga Samb, doon na ku ràññeeku ci wàllu jeu de dame fii ci Sénégal. Moom sax nag mu daal di ñàkk bakkanam ci benn compétition bu ñu doon amal ngir nag fexe ba kenn du ko fàtte. 12 ci ay champion nag di jongante ci Tëngéej, juróom-ñett yi ci biir réew mi la ñu dëkk, ñeent ñi nag ci déndu Afrique, te ñu ràññee leen lool nag ci wàllu jeu de dame. Mamadou Tamsir Bari mooy président bu fédération sénégalaise bu jeu de dame.
Ndiaga Samb benn doomu Sénégal la boo xam ne vraiment lu ne def na ko si jeu de dame pour le Sénégal. Nekk na champion d'Afrique, dem na au niveau mondial. Bon, Yàlla atte ñu def benn tournoi. Tournoi boobu ñu ko doon préparé sax pour mu dem mondial. Malheureusement, ndeysaan, boroma oo ko mu nelaw. Donc ñu ne vraiment il faut pas que Sénégalais yi fàtte ko. Donc nañ ko defal benn tournoi boo xam ne tournoi boobu de fas nañ ko yéene def chaque année. Donc ñu ngi ko commencé ren sur ville de Rufisque, comme fii la soso.
Ngir nag organiser mémorial bi, fédération bi nag daal nay génne lu tollook 12 ci ay millions. Wante président bi nag di ñaawlu ñàkk a taxaw gi nga xam ne waa fédération ak autorité yi nga xam ne ñoo nekk Tëngéej nag ñàkk nañ leen koo taxaw. Tëngéej googu nga xam ne sax nag fa la Ndiaga Samb daal di fekk baax.
Bu ñu joxee bataaxal yi autorités yi, amuñu benn réaction. Fu mu nekk nii adressé nañ ko woon ville de Rufisque ak ñeenti maires yi commune, mais amuñu benn réaction. Mais mun naa wax ne daal fu mu nekk nii ñun ak suñu doole kese la ñu demee pour organiser tournoi bi. Te tournoi bi vraiment xaalis bu takku jubal nañ ko si, puisque ñun ñoo indi joueurs yi, ñoo leen fayal billet d'avion. Actuellement ñun ñoo leen loger, ñoo leen di jox lu ñu lekk.
Mamadou Tamsir Bari nag jaare ci ndaje mi di xamle ne championnat national jeu de dame yi nga xam ne nag dafa taxawoon, dinañu ko daal di dooraat lu yàggatul dara. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Ñu jeexale ak tiis bu dal si kaw footballu Sénégal ci suba tey gi. Génn àdduna Papa Ablaye Niang, ñu doon ko woowee Lay Niang. Moom nag yàggoon na ci fédération bi, ñu xamee woon ko ca lool. Moo doon toppatoo lépp jëm ci wàllu fichier ak yooya. Moom nag mu ngi génn àdduna ca l'hôpital Fann ci bëccëgub tey gi. Nu fas yéene ko jébal boromam bu 4 waxtu si ngoon jotee, ne rob ba des ko jëlee ci rue 3 angle 12 fii ci Médina. Ablaye Niang mii nag ku bëri woon jàmm la te bëggoon football bi, bëgg bëgg liggéey bi lool. Saa soo ko fekkoon fédération, nu mu sant ñang, dama ko doon tooñ ndax añee nga mbiskit. Waaw, Yàlla yërëm ko bu baax te xaare ko àjjana, di ko jaal waa fédération yëpp.
Amiin.
Àdduna tam noonu la.
Wallaay.
Ñuy dem, ñu topp seen ginnaaw.
Wallaay, demal maa ngi ñëw la
ñi jiitu, Yàlla na Yàlla sàmm leen, may tere leen ak jàmm ak saraan. Ñun Yàlla defal ñu suñu poste dara ba si kanam tuuti.
Incha Allah rabbi. Jaajëf Diagne, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen di may di ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bato bu def 30 000 tonnes carburant mooy bëgg a suux ci géejug Sénégal gi. L'Observateur moo xëy joxe xibaar bi ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Bato bi Mesrine la tudd, ab pétrolier boo xam ne journal bi nee nañu mi ngi ci géejug Sénégal gi te li ko tee suux bariwul. Journal bi mi ngi ñuy xamale li ci mën a tukkee ci lorange bu ñu ko seetaanee ba mu suux. Moo waral yéenekaay bi nee nañu ñu convoqué en urgence Marine nationale bu Sénégal, port autonome bu Ndakaaru, waa ANAM ak gendarmerie maritime ngir ñu seet nu ñuy régler problème bi. Ca pexe yi, L'Observateur nee nañu bokk na ci mobiliser gi ñu mobiliser Takar Touba Tawféex ngir mu pomper carburant bi ba bato bi des aw xot. Waaye la cay ñu rek, yéenekaay bi nee nañu mooy bato bii di Mesrine, capacité moo ëpp 10 yoon capacité bu tanker Touba Tawféex gi ñu bëgg mu pompe ko. Le Quotidien dañuy xibaar ne bato bi ma nga fekk baax ci réewum Turquie. Réewum Guinée Bissau ak coow ak ñol-ñol yi fi am fan yi bari na, yéenekaay yu ci xëy dellu si. Bokk ci ñoom Vox Populi mi xëy dañuy xibaar ne Umaro Sissoco Embalo ma fa ne woon ci ñu jëlee ko fa ginnaaw ba mu jógee Guinée Bissau ñëw fii ci Sénégal, jëlewaat nañu ko Sénégal, moo ko njabootam, yóbbu leen ci Congo Brazzaville. Ndax moom mii di Umaro Sissoco Embalo dafa demoon ba mel na ko xat ci réew mi. Li ko fi taxoon a xat, Vox Populi nee nañu bokk na ci sortie bu premier ministre Ousmane Sonko keroog ci Assemblée nationale ak li mu ne woon la xew ca Guinée Bissau ay combine lañu. Alioune Tine ñu ci yéenekaay bi waxi Ousmane Sonko yi moo ko tiital moom Umaro Sissoco Embalo ba taxoon mu yamale toog ci réew mi ak ko kore. Le Quotidien nañu Embalo sori na am réewam di Guinée Bissau, sori Ndakaaru gi mu dawoon làqu si, ma nga léegi ci Congo Brazzaville. Distance de sécurité la teg diggam ak adversaire am yi ci Guinée Bissau, distance boobu la teg diggam ak autorité yu yees yi ci réewum Sénégal. Journal Tribune bind ne Ousmane Sonko moo fi xatal Embalo ba tax mu mujjee ca Denis Sassou Nguesso. Farba Ngom ma ca loxoy yoon, Alioune Tine mi ngi wax ci xët mu njëkku Tribune ne bu ñu xëy xëy dégg na deena bu mu bett kenn. Ci Les Échos mu fay xam ne bu nit ñi xamoon li ñu koy defal ci boppam moom Farba Ngom ngir mu mën a nelaw tranquillement, ci la ñuy xamee ne li muy dund torture la. Vox Populi nañu moom Alioune Tine jiital Afrikajom Center mi ngi wéy di sàkku ñu libéré Farba Ngom ak jabari Madiambal Diagne ji di Mabinta Diaby yi ñu téye ci kaso bi, ndax nee nañu wéruñu, dañoo feebar te seen wopp waruñu ko caaxaan. Ci jamono jooju L'Observateur mi ngi xëy di ñu xibaar mbir mu doy war mu xew ci Pikine. Benn waay bu ñu naan Bakary Badji amoon 77 at, maanaam 67 ans, moo takk ab ñaareel, ab aawum yëg ko tax mu tàngal ndox ba mu tàng jër mu soode ko. Yéenekaay bi nañu ba waaji ca la jaare ñàkk bakkanam. Suur soi nañu coowal ñaareel moo indi musiba mi. Bi aaw bi yëgee ne jëkkër.
Ji takkal na ko wujju tax mu soode ko. Famille bi dañ doon nëpp nëppal histoire bi. Ca l'hôpital fa la feeñ. Waa l'hôpital ñoo alerte police. Yéenekaay bi nañu ma waral ba seen ñaari doom ak seen dëkkandoo bi leen doon jàppale, ñoom ñett ñëpp la ñu jàpp.
DSL bi teewal marque yu mag yi di Inco ak Dekakila ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi gis-gis.
Mbokk yi, kon ñu yegg si ak yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñu waxtaanee jëm ci tolluwaayu université yi jamono ji nga xam te ne ay yëngu-yëngu ñu ngi koy nemmeeku, étudiants yi di sàkku ñu laaj leen jox leen seen i bourse, nag noonu tam ay chantier yu ñu ci amal, lu ci mel ni université Dakar, waaye tam université Sine Saloum, université Iba Der Thiam ba université Gaston Berger bu Ndar, fu ne étudiants yi di yëngu. Nes que mos na jàngate ak ba fan la mën a yem. Ngir waxtaan wi ni mel, daañu ci ànd ak Pierre Babacar Thiaw. Moom nag moo jiite commission sociale bu faculté des sciences et techniques bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar, bokk tam ci collectif des amicales bu université Cheikh Anta Diop. Pierre Babacar, ñu ngi lay nuyu. Pierre Babacar.
Waaw.
Pierre Babacar, nan dañu ànd tam ak professeur Bouba Diop. Professeur Bouba Diop na jiite comité de pilotage agenda national de transformation de l'enseignement supérieur, ne woon tam ay jamono médiateur bu UCAD. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Ndiogou, maa ngi lay fay, namoon naa la trop.
Jërëjëf, ñoo la raw, ñoo la raw, professeur. Jërëjëf.
La dégg, waaw, ça va bien.
Ça va bien Diop, jërëjëf. Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi. Kon dañuy ànd ak professeur Bouba Diop laata nag ki nga xam te ne mooy Pierre Babacar Thiaw di teew. Professeur, gis nañu fan yi étudiants yi di yëngu yëngal ci université yi ngir sàkku ngir fay leen seen i bourse ak seen i rappel. Loolu nag jur coow, jaxase njàng mi, waaye itam indi ay jàmmaloo seen diggante ak takk der yi. Yow noo gisee fitna yooyu nga xam te ne nemmeeku nañ ko fan yi ci université yi?
Waaw Ndiogou de, yow li ma laaj, xam nga nag Sénégal dafa feebar, université dañu feebar. Waaw, xam nga lii moom dafa wane ni rek am na lu bare bare yu ñu war a lijjanti ngir xel yi dal, nit ñi jublu jëm kanam. Waaw, man nii barki démb gëjoon na nag ci réew mi, parce que lu mat weer a ngi nii nekk ma fi yoon. Waaye barki démb maa ñëw am daje bu mag fii teeru bi, ma génn fa bi réunion bi jeexee, ma génn di noyyi. Xam nga foofu ci booru géej gi la. Waaye mu am lu ma jaaxal, ma ni waaw moom lu tax kenn mënul noyyi fii? Ndekete bi ñu génnee la ma nit wax ni grenade yi ñuy sànni fële ca université keroog bi gis nga ne mu sorianto. Mais kooku keroog maa ngi wax sunu mbootaay bi, te ay gana ngi fi nekk ñu bari, ma ni mais li ku fi asma yow li foo jaar nga dee. Billaay, parce que bi may nag ñëw di ba dellu bay agsi keroog dama ñëw di gis nañ oto yi kenn mënul jàll. Boobu lépp pour wax la ne rek man li ma gàttandu dafa doy waar, ndaxte dafa war naa ni réew mi yaa ngi ni teg ba ma nekkee yombalkat demoon naa bay wax ni réew boo buggee xam ndax yëf yaa ngay dox foofu, étudiants yi université ya dootuñu sànni xeer, waaye soldats yi itam duñu sànni grenade lacrymogène. Comme yooyu mi ngi fi am ba léegi, parce que ñu fi feebar bi mi ngi fi. Waaw, loolu mooy li ma gis. Dégg naa nag bis bu nekk que yëf yi yàgg na mbir mi yooyu.
Parce que chaque jour ñu wàcc ci mbedd mi front, chaque jour laaj seen bourse.
Waaw, yooyu moom feebar am na, feebar bu métti la.
Mais étudiants yi ñuy laaj mooy ñi nekk master surtout, ñoo bëgg ñu fay leen seen i bourse, rappel leen li leen war a yoreel presque lu toll ci 12 mois. Boobu ba léegi ñu laaj ñu jox leen ko. Ministre bi wax ne mbirum master sax bourse yi du nekk loo xam ne automatique la, parce que master cycle la, licence cycle la. Boo jógee licence du ne rek boo jógee licence dem master ci directement da ngay am bourse. Ministre bi ne demewul nii, dafa am saytu gu ci am. Mais daf mel ni étudiants yi ñoom dégg wuñ ko noonu. Mbir mi moom lu ciy pexe?
Waaw, xam nga man nag pour ma wax ci lu nga xam ne këyit yëpp jotuma ko. Dafa xam li ma li gis naa rek ñuy wax ni ministre bi nee na xaw ma 4 décembre, yéen journalistes yi ak yéen kaay yi ngeen di wax. Bon, xëy na mbir mi Li am maanaam mooy
Directeur des bourses moom waxoon nañu ne début décembre bi dinañ leen fay. Mais ndànk bi fay bi progressivement lay doon. Étudiant nag nañ dégguñu.
Xëy na loolu laa jot a.
Exactement.
Loolu laa jot a.
Directeur des bourses, exactement.
Waaw, comme loolu am na. 4 décembre la fa moom mooy fii ki 3 fan. Bon, mais loolu dafa ni bu fekkee ni li ñu leen ñi am bourse, ñu ne dañ leen di daañu leen ko fay. Mais loolu jarul nit di sànnante ay xeer ak ay grenade lacrymogène. Kooku kañ da ngay toog ba wax ba xam te yoon dafa am. Te am na itam ay médiateur. Defe naa université bi am na ñu nga xam ni boo fa demee, eh bien yóbbu yow mii, xam nga man bi ma nekkee médiateur, am na fi ay njaaxum yu doy waar yu fi am, xaalis yu nga xam ne xëy na étudiants yi dañ leen ko waroon jox, joxuñu nag. Yaa ngi fàttaliku ba fii étudiants yi juumee ba dem daal di jël këf ki nga xam ni mooy secrétaire général ba bu université, tëj ko bis lëmm, kenn mënu ko gis, ak njaaxum yi ma amoon, gars yi nar a jël seen fetal tiré. Dañu mujj fexe ba li ñu doon laaj ñu jox leen ko, waaye nag dafa laaj nga toog waxtaan ci mbir mi. Mais bis bu nekk bu kii jëlee grenade lacrymogène, kii jël kii, yëf yi di sotti. Bon, bu fekkee mbir mi am na.
Mais professeur, baax nañ tamit ñu leeral ne waa direction des bourses li ñu wax ne ministre bi wax na ko keroog ajuma, du ñëpp ñëpp ñooy war a am bourse bi, waa master yi, mais au cas par cas la dañuy seetu ku ci nekk bu xam war nga mën a am, war a mënoo am. Étudiant nag loolu la ñu déggul. Ñoom li ñu bëgg mooy déjà ñoom ñëpp am, rax si dolli tamit ñu te fay leen ko, boole lëmb jox leen ko. Loolu tamit problème lu boo xamante ne indi na féew la seen diggante.
Waaw, man xam nga tant que li nga wax da nga ni ñoom nii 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 nii, man mbir mi bu fekkoon gis naa lépp lépp, kayit yëpp ba xam lan la. Waaye am na ñu nga xam ne ca université ñoom ñooy toppatoo loolu. Maanaam master ak ñoo fa jógee dem doctorat ak yooyu dafa am effectivement yoon. Université nag dafa am ay yoon yi nga xam ne fa lay nit di jaar. Loolu waxtaan dafa war am ci du université Dakar rek la, université yëpp ci àdduna ak université Sénégal yëpp, naka ngay dooree licence, jógee licence dem master, dem ci thèse bi, yooyu université yëpp ñoo ko bokk ni muy demee. Kooku moom amul fenn fu nga xam ni réew wala benn université dafa am moom façon moom nu mu koy defee, loolu amul. Waaw, loolu tax nañ eh bien tey mën nga jóge fii dem beneen dëkk, foofu am équivalence de diplôme, maanaam yow li nga am fii, lijaasa yi nga am fii, boo demee Mauritanie wala nga dem fenn, loolu foog waxtaan la nag. Xëy na nag xaw ma ci lépp, waaye ñoom li seen xeex bi lan la. Waaye master ku ko am, ku ci nekk boo jógee mun nga dem effectivement dem defi doctorat. Waaye nag master yi itam da ngay am ay mention, maanaam master yi dafa am itam note ba nga ci mu ngi ciy am. Yooyu itam daa c'est comme professeur yi, xam nga am na ñu bari ñu am seen thèse, mais du ñëppay jàngale. Kooku itam loolu du ko am sa thèse rek mën jàngale ci université yi de. Déedéet, mën nga am sax sa thèse ba pare doo jàngale université bi. Waaw, parce que dafa am lu ñuy wax mention, maanaam yow fi nga jaar dañuy seet ndax yow mooy bi gën am bi ci topp, ñu toppante ba seet. Yooyu ay waxtaan la. Xam nga nag réew mi moom il faut que nit ñi toog waxtaan. Defe naa dafa am lu manqué. Étudiants yi ñu gën di waxtaan ak ñoom. Gouvernement bi itam gën a waxtaan. Université itam di gën a waxtaan. Te loolu doo nekk rek ba ay am. Bis bu nekk dafa war am. Xam nga ku ñëw jàng ci université, xamoo que université ki ñu ko tuddee, lu tax ñu tuddee ko benn. Wala nga nekk université te université bi yow boo kañ at bi kañ lay door ak kañ lay jeex. Yooyu yëpp bu njëkk dafa doon am. Boo ñëwee daa xam kañ lay door ak kañ lay jeex, yooyu yëpp yoo tax bi ngeen junjee léegi nii. Kuréel bi ñu ma sas ñu liggéey ci, ñu ngi ciy liggéey, waaye bu ñu paree dana am ñu nga xam ni dañ ko war a def ci lu gaaw. Am ci li nga xam ni ci digg bi ak li nga xam ne dañ ko teg ca kaw. Yi nga xam ni moom xëy na fii ki at bii ak at bi ci topp lañ koy def. Ak yi nga xam ni dañ ko war a def fii ak 4 ak 5 at. Ak yi nga xam ne fii xëy na 20 at bi, loolu yëpp am na. Ndaxte nag xam na ni Sénégal yow bëri rek daal di doon Sénégal. Sénégal réew dafa am itam ni ñu koy tabaxee. Bon, defe naa léegi daal ku ci mën a dimbale mooy nañu teg xeer yi fële, teg grenade yi. Kooku moom mooy benn.
Buñ ko defee nañu seet, parce que waxtaan yi ñoom ne lii la directeur de bourse wax, lii la ministre wax. Mais am na ñeneen ñu nga xam ne mën nañ ci wax tuuti.
Dugal seen loxo.
Nañu seeti, am na ay médiateurs, ay yombalkat yu nekk ci université, dañ leen seeti. Waaw, bu ñu leen seetee, ñoom ñu seet yem nu ñu war a fexe ba mbir mi ñu saafara, parce que nag defe naa université barki démb dégg naa ni sax faculté de médecine nee na ñoom dootuñu jàngale ba fii ci ay fan. Ndaxte kenn bëggul di gis grenade lacrymogène tout di noyyi.
situation
Kooku tam waaye kuy wax daal waxal nañu teg xeer yi ak grenade yi. Kooku moom buñ ko tegee ak lépp mën nañ ci jubo.
Lu weesu wàllu bourse yi tamit, yaa wàllu chantier yi de université yu bëri ñoom tamit ñi ngi naqaru ay chantier, liggéey yoo xam dañ koy amal ba léegi yeggul, lu ci mel ni université Sine Saloum ak tamit Iba Der Thiam bu Thiès, ay chantier yu fay amal boobu ba léegi mënul yegg. Loolu tamit bokk na ci lu métti étudiants yi bëgg ñu yeggali chantier yooyu, ñu mën a nekk ci anam yu mu waree pour jàng.
Waaw, yooyu nag dëgg la nag, yooyu moom dafa yàgg, xam nga. Te li doy waar mooy xaalis bi dañ doon wax ni génn na, dugg na fii, mais yooyu dafa ruslu. Bon, mbir mi léegi nañu baral yëf yi rek ba mu gaaw a sotti. Diggante bi nag, ah, dëkk bu nekk xanaa du ñàkk ñu leen mën dimbale ba étudiants yi mën am fu ñu nekk, parce que itam loolu war nañ ci góorgóorlu. Man bu ñuy door université Kaolack, am na ci waxtaan bu am maanaa bu ñu woon ci ay mbokk. Xam nga ONG yi, association yeeg yooyu, am na suñu bare ak yeneen kuréel ñoo xam ne mën nañu. Xam nga université dañu war a waxtaan ak maire yi, waxtaan itam ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci diwaan yi, ndaxte yenn saa yi moo am ay pexe foofu nañu gaawantu set. Mais nag ñu baral liggéey bi comme ni nga ko waxee. Baral liggéey bi yow mooy tax mbir bu sotti. Mais en attendant, maanaam ñi nga xam ne ren jii, te li ma lay wax xam naa ko parce que am nañ ci jarbaat, am nañ ci ay dem yu nga xam ni xale yi yenn saa yi sax dañ leen di orienté, di ñu ñemee dem parce que xamuñu fa kenn. Waaw, yooyu man mi di wax ak yow, barki démb rek am naa suma benn mbokk bi nga xam ni doomam dañ ko yóbbu Ndar, dañ ko jëlee ba ko yóbbu fële ci Saloum. Waaye moom xale bi ak yooyu dafa am ay yoon, am ay pexe. Ma ne ko rek itam da ngeen di bind laaj ndax mën nañu, surtout que bu fekkee kooku dafa am ay feebar wala yooyu. Yooyu yëpp dañ ko war a seet. Université dafay am social. Université dafay da ngay déglu xale yi itam, seet seen coono, déglu waajur yi. Yooyu yëpp dafa war a am. Yooyu nag war nañ ci góorgóorlu. Waaw, ndaxte yooyu bu amul itam fitna du fi jóg. Xam nga université yi am ci àdduna.
Yéen niñ dénk yéen, yow mi ñu dénk liggéey bi ci wàllu université yi ak ñi nga àndal, ndax yooyu yëpp yéen a ngi ciy xalaat ak tamit liggéey bi?
Bu baax a baax Bu baax a baax, ay bés bii ñu génn, xuus nañu ba am na fu ñu àgg.
fu ngeen ci toll jamono ji?
Ay bés bii ñu nekk, daañu gën a xóotal mbir mi. Mais nag xam nga liggéey bii nag, yéen xam naa journaliste yi ngeen bëgg lu gaaw ak itam ñu bari lu bëgg lu gaaw. Ñun bu ñu paree, presque pare nañu. Ñi nga xam ni teewoon nañu waxtaan bi, daañu dellu seeti leen ni leen ndax lii ànd ngeen ci. Parce que bëgguñu nañ ko nit ñi di sànni xeer, di wax ni waaw ñii li ñu def kenn gisu ko, bala ñuy gis président Diomaye ak Ousmane, le premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo xaatim wooñu. Non, bala ñuy dem delloo kayit bi, nit ñi daañu leen fekk fa ñu nekk, ñu ne leen ndax lii ànd ngeen ci. Waaw, bu boobaa nag étudiants yi sax bokk nañ ci, ñoom ñi bokk nañ ci, daañu leen seeti ñu leen ndax am na lu nga xam ni war na nekk ci kayit yi te yéen gisu leen ko, bu ngeen ko ci yokkee xel du ñun nag ñooy dogal, ñun dañ ñu laaj ñu yombal. Waaw, xam man il faut que mu leer. Man gouvernement bi mooy jël décision. Waaye ñun daañu fexe ba lépp lu nga xam ni ñaa ngi koy wax muy lu baax wala lu nga xam ne ay tegtal la ak ay ñaan, mais daañu ko jubbi, daañu ko jox liggéey bi. Ñun daanaka xëy na ñun li ñu xalaat ak li ñu xam, ñun bind nañ ko pare, li ñu joxoon jëm togg nañ ko. Léegi nag setantal ak itam fexe ba fekk ci li nga xam ni moom la ñu mën a fexe ba nit ñi mën ci jot. Waaw, ndaxte liggéey ba bari na, dem nañu Saly, demaat nañu, waxtaan nañu. Ñun fi ñu toll daal, xam naa ni fii ci ay bés dañ ko jébbal président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñu xaatimoon jox ñu liggéey bi.
Jërëjëf professeur.
Lii nag lii am nag, li ci am njariñ.
Waaw.
Mooy yu bëri yi xam waxoon nañu ko, wax nañ ko sax. Waaw, yii xew fii, mbirum xaalis bi, mbirum ni mu demee, saytu bi ni mu demee, yooyu yëpp mi ngi ci biir. Mi ngi ci biir. Waaw, waaye nag léegi comme ni ñu commencé nañu di xeex. Waaw, xeex bi nag mënul tax ñu yàkkam ñu gaaw xotti këyit bi wala déet, daañu ko jébbal ñi nga xam ne ñooñu ko santoon.
Te xeex bi sax kenn xamul fu mu yem, kenn xamul fu mu yem tam, loolu moo ci doy waar. Ñi ngi xeex te kenn xamul fu mu mën a yem.
Xeex moom na yem fii. Gis nga université yi, xeex, sànni xeer, grenade lacrymogène, nañu bàyyi affaire boobu, teg ko fële. Parce que ñun ñëpp nekkoon nañu étudiant, jàngale nañu jamono nga xam ne dafa laajoon eh bien ngay jël ay grenade ak di kii, mais jamono yooyu dafa weesu. Léegi fii dialogue, waxtaan moo mën a sos mbir mi. Ku ci nekk na nga toog wax li nga mën, ñu bind ko, te nag yëpp mënul doon ci benn bés bi rek. Waaw, kooku na étudiants yi bàyyi xeer yi. Policiers yi, gouvernement bi, grenade lacrymogène moom vraiment waratu fi am sax ci université. Déedéet, kenn war ko fi def.
Jërëjëf professeur.
Am na ñu bari ñu ñuy lor, ñu xam ni
seen yoon nekku ci.
Grenade yoon nekk ci, waxuma la ñuy toj seen oto yi, mais grenade yi. Mais dama ni la da ngay nekk ci, waaye dama la école teeru bi laa la wax. Nga nekk fa. Eh bien grenade yi ñuy sànni université keroog am na ñu nga xam ne dañu nekk di sëqat, c'est pas normal.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu doon liggéey foofu. Ay gan yu jógee ba Amérique ndeysaan, bëgg Sénégal, bëgg Afrique, ñëw di yooyu dafa doy waar. Nañ ko arrêté fële, grenade ak sànni dëkk, waaw.
Jërëjëf professeur, jërëjëf, ñu lay sant lay gërëm.
Jërëjëf.
Nekkoon professeur Bouba Diop, ñu lay gërëm bu baax a baax. Professeur Bouba Diop di président comité de pilotage agence nationale de transformation de l'enseignement supérieur, nekk tam ancien médiateur bu UCAD. Ñuy jégal, waroon nañu ànd ak étudiants yi, Pierre Babacar Thiaw, président commission sociale. Ay jamono ji dañ nekk ci terrain bi, ñu ngi ci front yi ba léegi, ñoom étudiants yi ak yu ni mel. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yem. Mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Lamine Sow ci machine bi, Abdou Thiam production, naka noonu Aliou Badara Diallo. Ci kanam tuuti yëg lay tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu yendoog jàmm.